Seydi Hadj Malick ne déglu leen tuuti, ne Seydi Hadj Malick ne maa ngi ziar Cerno Bachirou Tall sunu wayjur. Naruma woon a wax, Yàlla xam na ko, mais Serigne Abdou fu mu waxe rek, Serigne Babacar fu mu waxe rek, di feddali kaddu Pape Malick suñu mag suñu turando, yóbbaale nañu. Waaye dafa am lu yonent bi wax: inna li saaxibil xaqi maqaalan. Mbir mu ne ka ca am xaq jël sànni fa kaddu, doonte le benn kaddu la, bu mu ko xañ boppam, su ko xañee boppam ñépp la ko xañ. Nee di ziyaare Serigne Abdoul Aziz, di ko sopp, di ko bége, mooy lu yàgg ci ñun ci daara ji fii mu yore daara Alquran, nekk ca kër Serigne Babacar Mansour. Su ma bindalee xale yi ba sotta, dem ci kër Serigne Lamine Kébé ak Serigne Adama Kane, tëral sama bind. Léegi Serigne Abdoul Aziz Sy dafa am lu ma mas a wax ci moom, duma ko wax ci arab. Nee na Serigne yow la maam ñi di ndamoo. Serigne Abdoul Aziz, yow la diine ji di tiitaroo. Yow Serigne Abdoul Aziz, ci sa biiri maas ak sa génération kenn nga fa koo xam ni wutal la ñaareel ci noblesse d'esprit ak sérénité ak tàllal sa loxoy njariñ ci ñépp, dana jeex ba tàyyi mu jafe. Fa tabaarakallah, di la ndokkeel. Lii Serigne Babacar Mansour wax dëgg la de. Damay fàttaliku 1952 53 fii ci barak bi, yow rek la góor gi di woo, Serigne Abdou Abdoul Aziz Abdoul Aziz, ngay ñett ñett escalier yi di dem di jëli courrier yi, di yóbbu dépense su mag ñi ak yeneen yoo xam ni booba samak ndawe xëy na ci 10 ans lay toll, duma ko mën fàttaliku ba mu jeex. Man nee naa la itam caq lu mu rafet rafet nee digal baax na ca. Fa Abdul Aziz at-tawb waasitatul iqdi wa maftaxaratul abaai wa diini wal jaddi, ñett yi ma waxoon sànq ne ko fa antum yow Serigne Abdou la dal ashrafi ca ña baax taaju ruusihim, yow la ñuy teg ca seen kaw bopp. Sa mbaxana dafa diisul moo te mbaxana dafa diisul moo tax ñu di ko teg ci bopp. Waxuma yow fa antum la dal anzali, waxuma anzal, ashraf laa wax, taaju ruusihim. Wa antum la dal aqrani fardun bila niddi. Serigne Pam Malick ñu ngi lay ziara di yeesal njaar ci yow, nañ ko defoon biig ak ci Serigne bi Serigne Abdoul Aziz. Kenn la dañuy ngénte Papa Aïda wala Mam Faama, sam papa ni ma àndal ak Lamine ña ngeen dem, ñu toog ak moom ba boori 1 heure 2 heures, ma dem kër ga daara ja rek, mu yónni mbay si la li mu ko jox ci téere kenn xamul nu mu toll, Yàlla xam na.
Boole ci enveloppe. Abbas ibnul Ahdab, Bachar Ibnu Burd, ci moom laa leen xame. Ab Abbas ibnu Ahnaf ma nga cay wax nag: azayna nisaa il aalamina ajibi duaa mashuqin bil iraqi garibi wa inni la astahdi riyaha salaamakum fa in hiya yawmun ballagat fa ajibi. Sëriñ bi, jërëjëf si, jërëjëf si.